Ba suñu demee ba dugg suñuy bàmmeel, Yàlla daana la laaj ne la: waa yow, noo defoon ak Alquran bi ma la yóndee woon? Ndax jàngoon nga ko? Bi nga ko jàngee, ndax dégg nga ko? Waaye ndax jëfe woon nga ko? Ndax yaroon nga ci sa njaboot? Yàlla da la koy laaj de. Kenn ku nekk ci ñu, Yàlla dana ko ko laaj. Waaw, mokkal Alquran nag du farata de, du farata. Waaye dégg Alquran, di ko dégg, même fekkee ne benn aaya bi ñu tudd fii nga xam ko, jàpp ko, dégg ko, même fekkee ne ci sa lang nga koy dégg, xam ko, baax na. Alquran, wala fexe ba jàng Fatihatul Kitab bi ñuy jàng ci julli, nga fexe ba sellal ko. Xam naa nag su weer wi koor gi jeexee, daañ fi taxawal ay njàng yoo xam ni Fatihatul Kitab dañ koy sellal, wax na nan nañ koy jàngee ba mu sell. Su ko defee kuy julleeti rek, soo jàngee Fatiha, sa julli war naa wër. Mais sa Fatiha su wérut, sa Fatiha su wérut, julli gi baaxut. Waaye nag gàcce la lool ci doomu aadama mu xam addinam yépp, soo ko laajee nu ñu indi alal, mu dem war wëral la ko ba indil la ko. Loo ko laaj ci ay dossier tey fii rek, nga ne ko kaa ñu dem ci mairie bi, fii ngay tàmbali ci jàkk ji, dinañ la wax ne yan dossier ngay wër, mairie bi yan la, nañ dem tribunal ñaata la, yóbbul la yëpp ba won la dossier yi ngay wër yëpp. Waaye benn saar woo xam ni nag dossier wu gën a rëy Yàlla wàcce ko ci kawam, mënta fexe ba jàng ko jàng bu sell. Man mii di wax ak ñii may déglu, képp koo xamante ni yaa ngi julli, fexeel ba rafetal sa njàng. Fatiha moom na wér, Fatiha moom na wér, ni ngay jàppoo na wér, julli gi na sell. Kooku moom la gën a wàcc, gën a suufe nag ci kii moom, kooku moom faw nga am ko. Mokkal téere Yàlla gi yëpp nag, su fekkee ne ñun ñëpp dañoo bàyyi téere gi, mokkaluñ ko, bàyyi ko rek, ñun ñëpp dañuy am bàkkaar. Maanaam Yàlla bu ko Yàlla def te Yàlla du ko def, ñun ñëpp, adduna bi ñëpp bàyyi téere Yàlla bi, kenn mokkalatu ko, ñëpp jëm ci leneen. Boobaa ñun ñëpp ay am bàkkaar. Suñu dee Yàlla daf ñu réglé. Waaye nag su fekkee ne am na ñoo xam ni ñoo ngi ci féetewu di jàng téere bi, di ko mokkal, ñu leen ciy jàppale, ñi jàngul nag di jàppale ñiy jàng, boobaa nag Yàlla tamit, loolu du farata ci ñun, Yàlla daana bëgg ci ñun, dana wàcce ay xéewal yu jóge ci asamaan. Moo xam fu mënta denk, quartier bu mënta nekk, dëkk bu mënta ne, ay jàngkat Alquran ne fa, mën ko nag, teg ko ci yoon, ci ordre, di ko jàngale, ñu bàyyi ci ñoom xel, teral leen ngir Alquran, dëkk boobu del xool ñooñu ci kanam rek lañ jëm. Dëkk wu wàccee bàyyi Alquran, suufel ko, ci ginnaaw dañuy gannaaw rek, ci ginnaaw la ñuy féete. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax, ñuy teral jàngkatu Alquran yi, ñuy teral jàngkatu Alquran. Moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy naan ñi gën ci nit ñi, waxul borom alal yi de. Bi muy naan ñi gën ci nit ñi, waxul borom doole yi de. Bi muy naan ñi gën ci nit ñi, waxul borom oto yi rafet yi de. Bi mu naan ñi gën ci nit ñi, waxul borom étage ci kaw de. Bi mu naan ñi gën ci nit ñi, waxul nit ñu rafet ñu jekk ñi de. Li muy wax moo ñan? Xayrukum, ñi gën ci nit ñi. Ñu ne waaw, yonent bi ne mooy man taallama alqur'ana, ka nga xam ni dafa jàng Alquran ba xam ko, wa allamahu, mu koy di jàngale. Ka nga xam ni daf koy jàng saa su nekk ba pare di ko jàngale. Yonent bi nee na soo doon wër ku gën ci nit ñi, kooku la. Kon ñu den ci gën ci nit ñi, ndax ñiy jàng Alquran, entre parenthèse, maa ngi ci tafsir bi, mais damay leeral foofu rek. Ñiy jàng Alquran mokkal ko, ay yonenti lañu, ay prophète lañu, waaye nag malaaka du wàcc ci ñoom. Lan moo tax ñu ne ay prophète lañ? Yonent bi nee na: man utiya alqur'ana faqad udrijat nubuwatu ala sadrihi gayra annahu la yuxa alayhi. Nee na képp ku mokkal Alquran, li Yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li Yàlla teralee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jël na ko lépp daa di koy dëxëñ ci sa dënn. Nee na lenn rek, benn garaat moo la dese. Jibril moom daan na wàcc ci yonent bi, yow nag malaaka du wàcc ci yow. Kon nag nañu teral Alquran, nañu fonk Alquran, nañu bëgg Alquran, nañu jëfe Alquran, nañu yëg Alquran, nañu fonk nitu Alquran yi. Moo tax Yàlla ne comme nag borom waa Màkka yi, kaay leen, fa in lam tafaalu, su fekkee ne jëfu leen ko, te walan tafaalu, te du ngeen ko jëf, du ngeen indi lu mel ni Alquran ne. Kon nag kaay leen ma wax leen yowmal xiyaam musiba ngi foofu, kaay leen ma wax leen lu fa ne.
Fattaqu, ragal leen Yàlla. Fattaqu, ragal leen, ngeen gëm, xam ne lii du kàddu nit. Ragal leen, li ngeen ragal mooy lan? Annaara, safara. Safara fu mu nekk? Allaaxira. Safara fi lan moo koy taal? Xam nga safara liñ ci xamoon mooy liy taal safara, lan moo koy xamb? Ay bant dañuy dugal muy tàkk, du noonu? Waaye nag safara si lan moo koy taal? Ay nit lañ ciy dugal. Waquuduha, lii taal safara si, annaasu, ay nit la. Waquuduha, luy xamb safara si, annaasu, ay nit la. Fattaqu naara, ragal leen Yàlla. Waquuduha, Yàlla ga nga xam ni safaraam si. Fattaqu, fattaqu, ragal leen, annaara, safara. Fattaqu, ragal leen, annaara, safara. Waquuduha, safara soo xam ni li koy xamb, annaasu, ay nit lañ cey dugal. Ay nit kese la ñuy dugal ci safara si? Déedéet. Wal xijaaratu, ak ay xeer, ay doj yu mag. Xam nga fay safara moom, safara su doon tàkk fii, Yàlla ñu ci Yàlla musal, mën na cee sotti ndox mu fay, mais doj goo xam ni mooy tàkk, xeer wuy tàkk, mënoo koo fay, mënoo koo fay. Am na xeer yoo xamante ne am na safara. Soo demee fii, am na xeer yoo xam ne dañu naan volcan baa ngi fa, waaye day nelaw wala déet. Ñi jàng wala mag ñi fi nekk xam nañ volcan. Volcan ya nga xam ni ñoo ngi fii te day nelaw, yooyu Yàlla ñu Yàlla musal, waaye yooyu su fekkee ne dafa yeewu, musiba la de, day takk, fay ko yombul de. Kon nag Yàlla nee na safara soo xam ni ay nit lañ cee xamb ak ay xeer, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waa safara si nag, ñan ñoo fay dugg? Ndax jullit ñi la? Déedéet, jullit du dugg safara. Jullit gu wax ci kàddu laa ilaha illa Allah ci làmminam, donte ni dafa def ay bakkaar, su duggee safara day génn, du fa yàgg. Kooku ñu bàyyi xel, Yàlla moo ñu koy bëggele. Képp kuy wax ci làmminam laa ilaha illa Allah, même su duggee ci safara dafay génnaat. Am na sa waaji naan: wa ma lil ubbaadi siwa al firdawsi manzilatan wa in hafaw hafwatan fa rabbu gaffaaru. Ñii jaamu Yàlla, nee na ñooñu kay seen wàccuwaay ëllëg bis penc àjjana la rek. Ñu ne même fekkee ne dañoo bakkaaru, ñu ne même fekkee ne jëf nañ ay bakkaar, Yàlla daan leen jéggal, dugal leen àjjana. Moo tax gis nga laa ilaha illa Allah dafa am solo, waaye nag dafa am tamit laa ilaha illa Allah dafa am lu mu làmboo. Laa ilaha illa Allah ci kàddu am na lu mu làmboo. Laa ilaha illa Allah am na lu mu làmboo, ñu bàyyi ci xel bu baax, xam laa ilaha illa Allah ak ay géem daan ci ñëw wax ci laa ilaha illa Allah. Kon daal safara soosu ñan ñoo fay dugg? Yàlla nee na uiddat, dañu ko préparé lil kaafiriina, yéefér yi, ñii nga xam ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, faalewuñu alquran, ñooñu ñooy dugg safara. Yàlla Yàlla musal. Fa safara nag dafa am ay catégorie, dafa am yu saf, am yu sew yu metti. Safara ay catégorie la, comme ni àjjana amee ay daraja. Kon uiddat, dañ ko préparé lil kaafiriina, ñeel yéefér ñi. Yéefér ñi la ñuy wàccee ci safara, daal di leen ci duggal. Kon ñu xam Yàlla nag daa dinañu jox wax ak yéeféru Màkka yi, ne leen: wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tuu bi suratin min mithlihi wad'uu shuhadaakum min duni illahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'aluu walan taf'aluu fattaqu nnaar allati waquuduha annaasu walxijaara uiddat lilkafirin. Aaya boobu yaakaar naa firi nañ ko, jeex na. Yàlla nag daal di demaat ci beneen aaya. Alquran noonu lay doxee, day wax ak kàccoor yi, bandi yi, jóge ci yooyu daal di wax ak nit ñu ragal Yàlla ak nitu Yàlla yi. Yàlla di bëggale nag jullit ñi, jullit ñi kuy jullit déglul. Yàlla nee na: wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladi ruziqna min qabl wa utuu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha xaalidun. Suñu borom Yàlla nee na: wa bashir, nang ma bégalal yow yonent bi, xibaaral ma, nga bégal ma. Xam ngeen bégal de, ma ne la demal nga bégal ma kële, nga bégalal ma kële. Yàlla nee na wa bashir, Yow yonent di bégalal ma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégalal ma alladina gaa ya nga xam ni amanu, dañu gëm Yàlla, dëggal Yàlla, ne Yàlla rek ay Yàlla, yonent bi Yàlla ko yónni, alquran Yàlla ko wàccee. Wa bashir, nang ma bégalal alladina gaa ya nga xamante ni amanu, gëm nañ Yàlla, dëggal Yàlla, wa amilu, te ñuy jëf, alsaalihaati, ay jëf yu baax. Kon nag foofu tamit tawxiid day ñëw foofu, parce que doomu aadama dafa am ñett yoo xam ni faw nga def ko. Al imaanu aw al imaanu bil qalbi wal qawlu bil lisaani wal amalu bil jawaarix. Doomu aadama saa yoo ne kat man de adoré naa, nangu naa ne amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla, kooku wax nga ko ci sa làmmiñ. Ndax wax rek dafay des, dafay doy? Déedéet. Ah, da mel ni boolu ceeb ñu teg ko fii, nga xool boolu ceeb bi ba bool bi ceeb bi neex na de, te lekkoo ci, da nga yëg neexaay bi, da nga ko séen rek. Xam nga wax nga, waaye foo nga jëf. Ci misaal rek, dama joxe misaal noonu, maa joxe misaal boobu nag. Maanaam soo waxee ne Yàlla laa ilaha illa allah, soo doon taxaw fii di wax laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, te fasoo ko ci sa xol, amul chance. Du man maa ko wax, yonent bi moo ñu ko jàngal, borom xam-xam yi firil ñu ko. Waaye tamit su fekkoon ne da ngay wax laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, waaye yow doo julli waxtu julli juróom, am na chance? Amul chance. Lan moo tax ñu xam ne amul chance? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jàngal. Kon al imaanu bil qawli wal amalu bil jawarih wal ictiqaadu bil qalb. Iman dañ koy wax ci làmmiñ mu sell, nga wax ne laa ilaha illa allah. Gis nga baat bi, baat bu am solo la. Gis nga yéeféer bi, yéeféer boo xam ne tey la dugg ci diine, yéeféer boo xam ni tey la dugg ci diine, ngeen baal moom ba dindi koppati bi tuuti. Yéeféer ba nga xamante ni nii tey la dugg ci diine, dafa def ay bakkaar yu rëy ci dundam, lu nekk def na ko ci lu bon, mbonte boo xalaat def na ko.
Hann TV, télé askan bi.
Hann TV.
Télé askan bi.